Fàcce mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi dellu am mbégte bu yaatu di leen nuyu. Tey ñu dikk ak yéen ci émission bi nga xam ni àllarba bu jot Télévision Futurs Médias da ci ànd ak yéen en direct, muy émission boo xam nag dañ koy wax ci kàllaamay réew mi, mu yittewoo waxtaanee réew mi ci wàllu koomam, ni ñu koy waxee, muy ci wàllu politique am, muy ci wàllu tàggat yaramam. Loolu yëpp tax a jóg émission bi nga xam ni Télévision Futurs Médias da leen koy indil àllarba bu jot ci waxtu bi nga xam ni ci la ñuy ànd ak yéen en direct. Tey nag ñu di ci ànd ak Bougane Gueye Dany, nekk taski xibaar mën nañ ko wax, waaye nekk itam acteur politique, nekk itam homme d'affaires. Moom la ñuy recevoir mbokk yi tey, waaye xam naa ne casquette bi ci ëpp solo mooy casquette politique bi la ñu ëpp lu ñu koy recevoir, mais actualité day tax xam naa du ñàkk ñu dugg ci yeneen yi nga xam ni dafa soxal wàllu activité yi nga xam ni itam nekk na ci. Bougane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax, Pape Ngagne, di am mbégte di dugg si ci kër gi, di am mbégte également ci dellusiwaat ci ce plateau, di am mbégte jàkkaarloo ak Sénégalais yi, di am yaakaar ne li ñu fiy wax dana doon njariñ pour réew mi, doon njariñ pour képp koo xam ne Sénégal dafa nekk ci sa xol.
Merci.
Jërëjëf.
Alors wax naa léegi Bougane Gueye Dany, gëm sa bopp, yokk nga ci sax leen lay jàmbaar léegi ah. Mais li may remarqué mooy baat yi dafay xaw a manqué tuuti originalité, nga baal ma. Gëm sa bopp bi nga ko yëkkatee mu am coow, kii ne maa ko moom, kii ne maa ko moom, et puis mu nekk lu ñu yàgg a dégg, mu nekk tur bu ñu bari di critiquer sax. Ndax gëm sa bopp bi. Nga teg ci les jàmbaar, nga xam ne bu ñu ko waxee xel yi dem ci soldaar si, dem ci ñeneen ak ñeneen. Dafay manqué originalité ni ñu doon déggee soppi, ni ñu déggee Pastef, ni ñu doon déggee ay jàllar bi ak yooyu. C'est-à-dire originalité yooyu la ñu gisul ci gëm sa bopp, les jàmbaar. Lan moo waral lool? Te pourtant ci société yi ngay créer dañ ciy gis originalité. Léeg-léeg ñu dégg d'accord, léegi ñu dégg buy gi, mais ci politique c'est quoi?
Li ma mën a jàpp ci kàddu yi nga yëkkati, xam nga pata sama dàqal ñam bi, ku ñu ci tëj rek sa avocat mu baaxul. Mais kàddu yi nga fi yëkkati yëpp ay kàddu wolof la et ay mots génériques la yoo xam ne ku nekk.
C'est-à-dire originalité bi laay wax rek, xam nga, c'est juste, xam nga, par exemple boo waxee soppi, xel yi dem ci Ablaye Wade, c'était vraiment original. Nga wax Pastef, xel yi dem ci Ousmane Sonko, da ngay xam ne lii c'est original. Mais ay gëm sa bopp, les jàmbaar. Bougane
Est-ce que tey ci Sénégal boo nee gëm sa bopp, xel dina dem ci kenn ku dul Bougane? Déedéet. Moo tax ma ne la pata sama gënal ñam bi. Ku ñu ci tëj kaso, sa avocat moo baaxul rek.
D'accord.
Jërëjëf.
Alors Bougane, ma gis ni da nga indi opposition bu tàng nag. Vraiment gis naa ni jamono ji métti na, xaw ma lu tax. Bi fi Macky Sall di nag gis nañ ni nga opposé woo. Mais avec Diomaye ak Sonko dafa gën a metti. Lan la? Dafa am lu ci rax wala lan la?
Macky Sall dañ ko seetaanoon, may ko mu def li ko neex. Ñii fi nekk, ñun ak ñoom ñoo bokk génération. Li ñu mayoon Macky Sall du ñu leen ci may tarafatal ay. Et puis nag il faut pas être plus royaliste que le roi, Pape Ngagne. Moom le premier ministre, ku ne dégg na ko mu ne: sama tànk seen tànk, ku ñu fi falati bu leen ko may état de grâce. Moom si boppam bëggul état de grâce. Waaw, lu tax ngeen bëgg yéen ñun ñu jox ko état de grâce? Sénégal c'est du sérieux. Gis nga, état c'est du sérieux. Moo war a tax kenn ku nekk surveiller liggéey bi ñuy def ñoom comme du lait sur le feu. Maanaam war nañu taxaw di leen saytu, di xool fu ñu jëm, naka la ñu fa jëmee. Nee naa la Macky Sall la ñu ko mayoon kus néew, dootuñu ko may kenn, rawatina nag ñii nga xam ne ñoo bokk ak ñoom pas-pas ci nu ñu war a yoree réew mi, ci naka la ñu war a doxalee réew mi. Xëy na parcours yi du benn, waaye yéene bi ci soppar ñi li fi nekk ñoo ko bokk. Kon duñu leen may dara. Parce que li ñu bëgg, et je vais vous rassurer, bokkuma ci ñi am yéene ñi fi nekk échoué. Xam nga lu tax? Je suis un entrepreneur. Ñii fi nekk bu ñu échoué 5 at yi ñëw, musiba naaru laay lay doon pour ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy jóg Di taxan.
Bu ñu réussir nag?
Bu ñu réussir, bu ñu ñëwee, ñun def lu gën lu ñu doon def.
Bu ñu réussir kañ doo ñëwaat.
Non, si bu ñu réussir, ñun ñu def li gën lu ñu doon def. Xam nga, il faut qu'on évite cette logique politique. Il faut qu'on évite cette logique politique.
Téléphone ngay Pousse nii rek dafay kii ci.
Merci, jërëjëf. Il faut qu'on évite cette logique politique.
Ah non, da nga ni ñaanoo ñu échec, d'accord na.
Tout à fait.
Ñaanoo ko.
Du de, déedéet.
Bu fekkente ni lu dëggu la ci yow, yow xam nga ni bu ñu réussir pare nga ci.
Gëwuma loolu.
D'accord.
Xam nga lu tax? Dama am parcours boo xam ne tey mun naa taxaw ne diw mii, diw mii, diw mii ak diw mii, seen àdduna bokk naa ci ñi ko defar, ànd na ak ñoom muy ay junniy junniy nit, Yàlla def seen wërsëg jaar ci sama loxo. Loolu ma def à un niveau micro, na ma defee lu tuuti. Noonu laa am yéene def lu ëpp loolu bu fekkee ne am naa possibilité nekk ca fa ñuy décider. Moo tax ma ne la gëm-gëm yi du benn. Pape, moi je suis un passionné du Sénégal. Man Sénégal rek moo ma ñor. Aw ma beneen soxla, aw ma beneen yitte bu dul sénégalais bi mënal boppam. Que le sénégalais mën a dund dans la dignité et dans la décence.
D'accord. Léegi président Bougane.
Pape Ngagne.
Da nga wax ni état c'est du sérieux.
Tout à fait.
Opposition aussi c'est du sérieux.
Absolument.
Est-ce que sérieux mooy première dame yor sac nga def ci live di ko aborder? Est-ce que loolu ci galanterie ak ci nangam, est-ce que yaakaar nga ni loolu c'est du sérieux?
Pape.
Sac, saagu jigéen, sac. Est-ce que jàpp nga ni loolu lu c'est du sérieux aussi? Est-ce que lu sérieux la?
Boo ma mayee ma tontu la. Xam nga xel mu sakk.
Lan nga bëgg wax ci xel mu sakk?
Non, maa ngi ñëw.
Mais s'il vous plaît, lan nga bëgg wax ci xel mu sakk?
Maa ngi ñëw. Non, xel mu sakk mooy ku esprit bu étroit. Da nga may may rek. Parce que xam naa fi wax jooju jóge. Moo tax ma ne la xel mu sakk, xel mu étroit mooy xalaat ci sac bi di ko jëme foofu. Man xawma première dame, mais statut première dame moo ma intéressé. Su ma taxawaay man ci entrepreneur bi ma doon ci réew mi, bu ma xoolee première dame wala ma xool Bassirou Diomaye Faye, li may gis ci moom mooy statut ambassadeur bi nekk ci moom. Li ma gis ci moom mooy statut ambassadeur bi mu war a nekk pour jaay liggéey bi ñuy def ci Sénégal, parce que dañu am ay doomu Sénégal yoo xam ne ci maroquinerie dañuy def liggéey bu am solo. Du ma tudd seen tur pour bañ a def publicité, mais jàpp naa ne ñooñu dañ leen war a dooleel, parce que ñi nga xam ne ñooy suñuy ambassadeur par rapport ak Non, maa ngi ñëw.
Non, yow ci valeur bi nga gën a ñëw. Ci valeur u sac bi nga ñëw, prix bi ak yooyu.
Waaw, maa ngi ñëw yow tamit.
Ci loolu nga ñëw. Bu fekkonte ni da nga ñëw ci consommer local bi, loolu yaakaar naa ni coow du ci am.
Je dis encore une fois. Pape, boo bàyyee xel li may wax, c'est là où c'est important. Nee naa la, moi je suis un entrepreneur. Li may gis, xawma la première dame nu mu tudd, xaw ma ko.
Da nga ko war a xam nag.
Non, xaw ma nu mu tudd.
Ah, mais da nga ko war a xam.
Incha Allah danaa ko xam. Xëy na li mu teel a Li mu teel a ñëw.
Première dame da nga ko war a xam.
Li mu ñëw yàggut moo tax xaw ma turam. Mais bu fi yàggee, incha Allah danaa ko xam. Xaw ma nu mu tudd, mais statut am moo ma intéressé. Naka la ñu mun a def ba moom mu nekk porte étendard le made in.